Irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa mursidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Xam ngeen ni jikko day lu am solo te mooy yor dunduk société. Société boo dem, bu fekkee ne dund jikko ya baaxuñu, société ba ci yàqu la jëm, ci jeex la jëm, ci ñàkk développement ci la jëm. Moo tax amoon shaacir bu waxoon bu yàgg ni: wa ida usiba al qawmu fi axlaaqihim fa aqim alayhim mataman wa awida. Mooy société boo gis jikko yu yàqu, booy boo nga defal leen dëj te xam ne ci dee lañ jëm moom société boobu. Moo tax jikko du lu mën a ñàkk. Boo gisee lislaam dafa fonk jikko. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne dafa wax ne: innama bu'ithu li utammima makarima al axlaq. Mooy Yàlla da ko yónni ngir mu mottali si jikko yu rafet. Ba tax na jikko daanaka mooy diine. Boo xamee ne ñàkk nga jikko rek, sa diine dootu am solo. Bu ko defee nag, li ñu war a waxtaane ci jikko lépp du ci xaj, waaye dañ ci jël yenat rek yoo xam ni yoo am solo la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis boo xam ne dafa wax ne ñii dugal lii dugal nit sawara ëllëg, ñaar ñoo ci ëpp, muy gémmiñu nit ki ak kanamam, muy alfamu wal farj. Kanam nag, bu ma ko waxee, yaakaar naa xam ngeen ko, jubluwuma ci xar kanam bi ngeen gis ni. Aywa, ñaar yooyu ñoo ëpp li ñuy dugal nit sawara ëllëg. Bu ko defee mooy li xadis bi imaamu Tirmisi yi nettali, wax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj lan moo ëpp luy dugal nit sawara ëllëg, mu ne leen alfamu wal farj. Bu ko defee ñaar yooyu ñooy yi gën a mën a dugal nit. Dinaa ci boole beneen muy bët. Yooyu daanaka rek la ñuy waxtaan, dañuy waxtaan ci lu gàtt insha Allah. Boo seetloo nit ki nga xam ne doomu aadama ju ne rek dafa am ay cër yoo xam ne ñoo composé jëmmam, muy sa bët yeeg, loxo yeeg, tànk yeeg ak yu demee yooyu. Nag boo seetloo nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo ñëwoon di yeesal diine ak di jàngale yoonu baax, bu ñëwee loolu la ñuy gën a yittewoo pour nga sàmm sa cër yooyu, sa bët yi nga bañ cee xool lu may li Yàlla bëgg, mooy lu mel ne jàngal Alxuraan ak li lay amal njariñ ci àdduna yu demee noonu, te bañ cee xool lu xaram. Sa nopp yi nga bañ cee déglu lu may li Yàlla gërëm, lu mel ne déglu ci Alxuraan ak xasaayid ak yi nga xam ne yu baax lañ te lay jegeñal Yàlla subhanahu wa taala. Boo dee sa loxo yi itam nga bañ cee jàpp wala nga bañ cee téye wala nga bañ cee laal lu may li Yàlla gërëm. Loolu boo seetloo moom ci la ñuy gën a sonne. Waaye am na ñett yoo xam ni ñoom dañ ciy sonn lool, muy lu mel ne bët. Bët bokk na ci li gën a gaaw a mën a yàq xolu nit ki. Saa yoo xoolee dara lu xaram, bu dee lu bon, day am jeexit jum def ci sa xol, mooy day ñuulal sa xol, da koy lëndëmal, di ko yàq, di fay leeru ku roox gi nga xam ne moo ci ne. Sooy def lu baax it day gën a raxas sa xol. Fi ne booy jàng Alxuraan wala ngay jàng lenn ci tudd Yàlla yi, lu mën a doon, moo xam xasiida la wala nga toog di istigfaar, lu mën a doon, dafa am leer guy sotti ko ci sa ruux, di jàll ci sa xol, di far taq-taq yi ak yi nga xam ne moo ci ne. Boo dee moo tax bët di lu am solo loo xam ne dañ ko war a sàmm, fexe ba li muy yàq nga moytu ko dëgg-dëgg. Bu ñu gisee si Ahmad Bamba radiyallahu anhu daana digle lu bari di wax ne bil ayni laa tandur li shay'in xaruma, mooy sa bët bi da ngay fexe ba bul ci xool lu xaram. Bu fekkee bëgg ngaa baax, bëgg ngaa jóg, bul fexel ba sa bët nga sàmm ko. Bët nag, ni ma ko waxee léegi, jamono jii nu toll nii Mooy li gën a jafe sàmm, ndax lu mel ne télévision yi nga xam ne ñoo am, nga xam ne li ñuy teg li ci ëpp lu bon la. Mënoo xool 10 minutes ci télé yi, rawatina seen télé Sénégal yi, te gisoo lu xaram. Te lu mel ne ndaw ñi, ñoom li ñuy gën a seetaan ci télé mooy xeeti film yeeg yéen demee. Te film yi moom it mënoo cee seetaan daanaka 10 minutes te gisoo ci lu Yàlla axee lu xaram. Te yëpp bët moo koy gis. Rawatina li xew léegi ñu di ko wax internet, muy jumtukaay boo xam ni moom it dara gën ko gaaw ci yàq, te lu xaraam bari ci lool. Te ñu bari ci ndaw ñi buñ ci demee duñ ci xool lu baax li, waaye lan lañuy xool? Li xaraam ak lu bon. Kenn ku ne ci noonu am nga page Facebook, am nga yeneen jumtukaay yoo xam ne yaa ngi koy am ci biir internet, ci réseaux sociaux yi, te yooyu yi ci ëpp la ciy feeñ lu yàq la, lu bon la, loo xam ne boo ko xoolee ni dañ lay bindal bàkkaar. Loolu nag moo tax bët suñu borom wax ci alxuraan ne kenn ku ne boo bëggee sàmm, boo bëggee mucc, dangay fexe sa bët yi nga tënk ko. Qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum. Ni mu ko waxee góor ñi, noonu la ko waxee jigéen. Wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihin. Boo xoolee rek faw nga gis loo xam ni moom ngay, maanaam lu lay yóbbee loo mënta kii. Am na waykat boo xam dafay wax ne fa innaka in arsalta tarfaka raidan li yawmin at'abatka almanadiru, yaakaar naa noonu la ko waxee bayt wa, raayta alladi la kullahu anta qaabilun wala an baxdihi anta saabiru. Mooy sa bët boo ko bàyyee rek muy dox, faw mu gis loo xam ne dana la sonal, mooy danga ko bëgg te doo ko mën a am te doo ci mën a jot. Moo tax nga war koo tënk. Te diir bi nga nekkee di xool nii lu bon wala lu xaram, diir bépp ñu ngi lay bindal ay bakkaar. Te xam ngeen ne yomal xiyaam la fay tax a mucc mooy gën a néewle ay bakkaar noonu te gën a bari ay tuyaaba. Mboolem loo def ci lu baax dañ la koy noté, bindal ay tuyaaba. Li nga def ci lu bon ni dañ koy noté ba tey, bind ko muy ay bakkaar. Yomal xiyaam ñaar yooyu la ñuy xool: lu baax li bu ëppee nga mucc, lu bon li bu fekkee ne moo gën a bari nga am jafe-jafe. Boo nekkee nag di seetaan lu bon wala nga di ko xool, yow yaa ngi yàq sa xol, waaye yaa ngi yóbbu itam ñu leen di bindal bàkkaar yu bare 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 bare. Dinaa koy misaal xale yi nga xam ne ma leen di jàngal, ma leen di wax ne diir bi nga tiimee nii di xool lu bon li, ñu ngi lay bindal waaxid, isnayn, salaasa, arbaa, xamsa, sitta, sitta, di bind. Yow nga ne ci nga jàkkaarloo rek li ngay xool. Ba tax na kon loolu benn la ci yi nga xam ne day yàq jikko, muy yi ngay gis te muy loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Bu ko defee itam ñaareel bi ci tënk rek, su fekkee ne ginnaaw bi am na ay laaj xëy na ñu ñëw ci, bu fekkee amul nag ñu waaw. Ci bi ci topp mooy sa làmmiñ. Làmmiñ wi ba tey bokk na ci li nga xam ne moo gën a mën a dugal nit ki sawara. Sayyiduna Jaabir ibnu Abdillah, bu ma juumul moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ko, wala Muaz ibnu Jabal, Sayyiduna Muaz ibnu Jabal dafa mas a laaj yonente bi ne ko ndax sunu làmmiñ yi liñ ci wax Yàlla dañ ci topp? Yonente bi ne ko thakilatka ummuka ya Muaz, wa hal yakibbu nnaasa fi nnaar aw ala manaxirihim fi nnaar illa xasaidu alsinatihim. Mooy yowmal xiyaam ñiy dugg sawar li ci ëpp ay seen làmmiñ, seen ay wax moo leen fa yóbbu. Bu ko defee kon nit ki war a sàmm làmmiñam. Làmmiñ nag yiñ ciy def te ñu aaye ko yu bare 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 la. Bokk na ci jëw. Jëw day lu bare bari te yomb te naqare mu ci itam. Fi mu ne nit ki bu la rombee dem, boo ne kii mbubbam bi dafa gàtt, wala nga wax loo xam ne bu ko déggoon du ko neex rek, jëw nga ko. Te loolu saa yoo ko defee, alxuraan suñu borom da ko misaal ci alxuraan, mi ngi mel ne koo xam ni dafa dem ca armeel ya, mu sulli mbokkam ya nga xam ne ñoom lañ fa suul, dagg ci seen yàpp yaram di ko jëfandikoo, di ko xewloo. Noonu la ko alxuraan misaale.
Ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axihi mayitan fa karihtumuhu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu rañaanee ca guddik 27 ca asamaan yu kawe yaa kawe, wax nañ ne boobee war nañ ko fa aljana ak sawara. Yonente bi wax na ci xadis bu wér ne bi mu gisee sawara dafa gis ay nit ñoo xam ni seeni wex dafa gudd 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 ba pare ñaw, ñu ci xusi seen bopp di dagg seen yaramu bopp bi te sëñuñu ko bañ, maanaam dañuy dagg seen yaram bopp bi di ko lekkaat wala ci. Ñu laaj ko ñi moom yonente bi mu laaj ñii ñu doon, ñu ne ko ñii mooy ñi nga xam ne dañ daa jëw nit ñi di lekk maanaam derub nit ñi di ko yàqal ak di wax loo xam ni maanaam baaxul. Kon jëw benn la ci nga xam ne làmmiñ da ko def. Làmmiñ ba tey bokk na ci li muy def mooy lu mel ne rambaaj. Rambaaj mooy tuxal ay wax. Nit wax dara nga dem nettali ko ka nga xam ne nekku fi woon, te bu ko déggee wax ji xëy na mu metti ko. Loolu mooy tuxal ay wax. Loolu it bokk na ci nga xam ne làmmiñ moo koy def te muy loo xam ne day yàq lu bare bare bare. Bokk na ci itam yi nga xam ne làmmiñ ak gémmiñ dana ko def, ndax ni ma ko waxee ci njëlbeenu xadis bi mooy yi ëpp yi dugal nit sawara mooy ñaar yooyu, mooy gémmiñ ak nit ki kanamam. Bokk na ci yi nga xam ne gémmiñ moo mi ngi koy def mooy lu mel ne lekk riba. Lekk riba lu yomb la ci jamono ji, ndax jumtukaay yi nga xam ne ñooy jëfandikoo riba dafa bari, te ñu bari ci doomu aadama yi duñ moytu riba. Lu mel ne leble boo xam ne danga cee teg dara ay intérêt, loolu lislaam la ko bañ, riba la ko jàppe, te loolu ñu bare bari dañ koy jëflante ci ñiy liggéey. Loolu nag lekk ko bokk na ci li gën a yàq, ndax suñ borom fenn rek lañ gis ci alxuraan mu déclaré guerre ay nit, mooy ñi nga xam ne ñooy lekk riba, ñoom rek la déclaré guerre. Te yàlla xeex ak moom loolu doomu aadama mënu koo dénk, mënu koo dékku. Kon loolu it benn la ci yi nga xam ne gémmiñ da koy def. Lu mel ne naan sàngara bokk na ci yi nga xam ne yu bon la te doy waar te gémmiñ di ko def. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp koo xam naan nga benn doq rek ci sàngara si nii, aljana bu ñu fa demee doo naan ci sàngara jafa ne. Sàngara bi nekk aljana ak bi nekk fii tur bi rek moo leen boole, waaye bokkuñu dara. Fee naan la goo xam ni amul ci kaw suuf neexinu, te dafa bari ba ay dex la ca, ay dex la foofee. Léegi nag soo naanee ci biir yi, boo demee fee doo naan fee, boo lijjantee ba dugg, boo dugg mën ngaa bañ a dugg sax nag boo demee. Te aljana damay wax lu bare bari, damay wax lu bare bari ne aljana ñàkk fa dugg kooku dara gën koy musiba. Place la boo xam ni amul bu ko daa, maanaam fu sa xel dem ci aw neexit rek foofaa ko raw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, alxuraan dana koy misaal ci lekk yaag naan yaag yooyu noonu, waaye yonente bi moom bi ñu ko laajee da wax ne fiihi maa laa aynun ra'at wala udnun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. Mooy gàttal gi mooy dafa ne bët mësu koo gis, xel mënu koo xalaat ba jot ko, mësta toq ci ab nopp wala xalaati doomu aadama wala xelum doomu aadama. Bu ko defee nag yi nga xam ne moom la yàlla aaye fii ci ëpp, boo ci mosee fii doo mos foofa ci yooyu noonu. Te yooyu ni ma ko waxee dafa wuute lool ak yi am fii. Bu ko defee nag li lay dimbali ci nga mën a muñ sàngara, mën a muñ yu bon yooyu yëpp, mooy gëm gu dëgër, ngëm yàlla gu dëgër. Xam ngeen ni fu mel ne Amérique ci atum 1919 aaye nañ sàngara comme ni ko jullit ñi aaye ni, aaye nañ ko, def ko ci luwaay yi nga xam ne kuñ gis nga di ko jëfandikoo dañ la war a teg ay daan. Waaye 14 at lañ ko doxal, 1933 ñu dindi loi boobu, parce que ñi ngi ko doon aaye waaye ngëm lalu ko. Li yàlla aaye nii pour nga bàyyi ko dëgg-dëgg ngëm moo koy lal, mooy nga gëm ne yàlla am na, gëm ne yàlla moom mi ngi lay gis, gëm ne itam lépp loo def ñi ngi koy bind, am na malayka yoo xam ne ñoo la topp, foo dugg ñu dugg fa, loo def ñu note ko, loo wax it danañ ko note, danañ jël sa image yi ak son yi.
Bis dana ñëw mu yowmal xiyaam, bis boo dee ci lañ la tegalaat yëpp. Loolu nag boo ko gëmee di ko bàyyi xel, ci nga mën a bàyyi mboolem Yàlla ay ni dëgg-dëgg, te boo sa jikko dëgg-dëgg ci lay rafet bu baax a baax. Kon loolu benn la ci làmmiñ wi ci gàttal rek. Kon sa gémmiñ fexeel ba sàmm ko, waaye làmmiñ wi itam fexeel ba sàmm ko, ba di ci wax lu baax, di ci moytoo wax wala nga ciy dugal ci gémmiñ gi lu bon. Sëriñ Tuuba mas naa wax ni nit ñi ñetti nit lañ: ku yewwu ak ab dof ak ku gàtt xel. Ku yewwu mooy koo xam ne day jaay wurus, maanaam day yore or, mu joxe ko, ñu jox ko lu gën or bi. Kooku mooy ku yewwu, mooy day wax lu baax ñu faye ko ca aw yiw lu gën lim joxe muy wax. Xam nga Yàlla moom du neenal dara. Fi mu ne Alxuraan boo koy jàng, gis ngeen xadis yi jàng ngeen ko xëy na, mooy soo nee alif laam miim, yonent bi doo xam ne alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Xaraf woo jàng rek 10 bind nañ la 10 point. Inna a'taynaaka al kawsara, boo ko waxee foofu ñaata xaraf moo fi ne? Inna ñetti xaraf moo ci ne, 30 point lañ la bindal foofu. Kon ngay def lu mel noonu, jëf joo xam ne da nga ci yokkoo ñu lay bindal tuyaaba. Sëñ Tuubaa da wax ne kooku mooy ki yeewu. Ku ab dof nag, Sëñ Tuubaa da wax ne mooy koo xam ni day jaay wurus, day yore or, mu joxe ko, ñu jox ko aw xal boo xam da koy lakk, wala jaan mu joxe ko, ñu jox ko jaan, wala jiit. Ndax mooy koo xam ne du day bàyyi wax lu baax, du zikkër, du def lenn lu baax, yore aw làmmiñam nag di ci wax lu bon ak di jëw nit ñi ak yu ni demee. Kooku mooy ki gàtt, ki ab dof dëgg-dëgg. Ku gàtt xel nag, sëñ bi dana wax ne mooy koo xam day jaay wurus cib dóom wala suuf wala ay sagar. Maanaam koo xam day yore or, ñu jox ko loo xam ni du ko gaañ. Xam ku njëkkee moom aw xal lañ ko jox, wala jaan wala jiit, yooyu dañ koy lor. Kii nag moom dóom lañ ko jox wala suuf wala ay sagar wala yoo xam ne amul njariñ, ba pare mu joxe or boo xam ne bu foor la. Kooku mooy ki nga xam ne day wax, waaye la muy wax du lu bon, du lu xaram, waaye day wax rek di dem nii. Bu ko defee duñ ko bindal ay bàkkaar, waaye li muy wax ni mënoon na ko wax lu baax loo xam ne dañ koy bindal tuyaaba. Loolu ci waxi Sëriñ Tuubaa ci lay dugg. Kon yooyu mooy gàttalu yi nga xam ne dana nekk ci làmmiñ ak sa gémmiñ mu di ko def. Lu mel ne werante ba tey ci yooyu la bokk. Werante baaxul, mooy yow nga xam ne lee mooy dëgg, waaye yow li nga xas ba wax moom doo ko bàyyi moom. Lu waa ji mën a wax it man ma taxaw fii ma wax taxaw ni, loolu xam nga baaxul. Boo seetlu léegi si am na ay lu ñuy wax ay xadra yu xew yoo xam ni werante rek moo fa ne. Kii day ñëw ne bunt bi nii gis naa ko waaye dafa ñuul, kenn ko bunt bi dafa weex, ñu nekk ci nag ba fajar daanaka, surtout koor gi. Loolu du lu am solo werante. Lu mel ne wax ju bon, wax ju ñaaw, lu bari la léegi nga xam ne bokk na ci gën a yàqu ci nga xam ne mooy feeñal jikko yu yàqu yi. Mooy wax joo xam ne faw nga dugal ci ay saaga wala wax ju ñaaw joo xam ne kenn mënu ko dégg. Loolu ba tey baaxul. Am na ñoo xam ne xale yoo xam ne léegi si làkk bi ñuy wax ni mënoo xam wan làkk la, du wolof, du français, du anglais. Dañuy jël ci baat yi, jël ci baat yi, jaxase leen, dugal ay xeeti baat yu bees yoo xam ni kenn xamut fu mu kii. Dama am waa ji mu waxal bu yeggul, mu ne ma naa nga ay dóor la. Ma ne ko dóor mooy dóor mooy lan? Dóor moom la ma ca xamoon moom mooy direct, mooy ñu kurfañ, ab kurfañ, loolu la xamoon ñu dóor. Waaye dóor fekk dóor ñoom jël nañ ko wutal ko beneen sens bu bokkut ak bi mu amoon. Te loolu baat yu bare bare la. Yooyu nag xeeti wax la yoo xam ni bu dee ay dóor nii moo amul sax wàññeet wu ci ne, waaye am na yeneen baat yu ñuy wax yoo xam ne noonu la xaw a mel te baaxul. Nga xam daan am na ci yoo xam ne sax ay saaga la daanaka ñi moo ko wax kilifa mbaa mag.